Asalaamaaleykum mbokku Caxar, man Abdou Aziz Diome di maire commune bi, maa leen nuyu, di leen ziar, di yëkkati kàddu yi di leen wax ne rek tey Yàlla ci ndimbalam permettre nañu ñu def passation de service bi diggante maire sortant ak man mi. Passation de service boobu nag dañuy wax alhamdulilah, ndax am na ci ak dal, te loolu moo nekkoon li ñu ci bëggoon. Xaj na nag doomu Caxar yu bari ñu ngi ñu doon bàyyi xel, di ñu may nopp ci luy tukkee ci loolu. Ma bëgg ci indi ay leeral rek que administration dafa am ni nga xamante ni noonu lay doxee. Dafa am li ñu war a génne ci penc mi, am li nga xamante ni nag ay la yéwén waruñu ko génne ci penc mi. Waxuma ne nag duñu ko génne ci penc mi, parce que ku ci nekk ak ni nga gisee àdduna, ku ci nekk tamit ak sa jaar-jaar, ku ci nekk tamit ak sa formation, ba nga am looy denc ak looy leeral. Moo tax àdduwuñu benn yoon wax ci li nga xamante ne nii moom la ñu jébbal nan la demee. Loolu nag ay la yeween, bilan moom tout le temps dafay am côté yi nga xamante ne nii mën nañ ko rafetlu, am yeneen côté yi nga xamante ne doxalin bi mën nañ ko ñaawlu. Donc loolu mooy li nga xamante ne moom mooy bilan moom. Kooku ñu wax ñu bañ a wax, noonu rek la bilan di demee. Wante nag lu ñu am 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 secret du tere ñu xam ne li ñu ñu jox tey moomuñu ko, Caxar moo ko moom. Dañu ñu ko ngëb ci loxo, dénkuñu ko ci 5 at yi ñu war cee liggéeyal Caxar. Kon Caxar tamit la ñu war di informer lépp luy suñu doxalin. Moo tax li ñu ñu jébbal, incha Allah, lépp lu ci mat a leeral askan wi, danañu ko leeral ba mu leer nañ, te dana jaar yoon, dana ànd yar ak teggin, du viser ma Samba, du viser ma Demba, mais leeral suñu diggante ak askan wi lay doon. Bu ñu leeralee loolu tamit, lépp lu aju ci suñu doxalin dara du leen ci ëmp. Am na ci loo xamante ni dañ koy institutionnaliser, maanaam ay saa yu jot danañu tase ak askan wi, jaarale ko ci chef de village ak acteurs yépp yi ci bokk pour leeral leen fi ñu toll ci liggéey bi ba du ump kenn. Leeral googu nag ak communication boobu nag ñuy def ak askan wi, loolu tamit bëgg naa ci indi ay leeral, parce que nit ñi ñu ngi xaar ndax fan lay xel di communiquer ak fii laa war a communiquer ak fële. Ma bëgg leen a wax ne leen bu ñu amee li ñu gënal, commune bi ci boppam de manière officielle dina am ay canaux d'information, ay bànqaas yu muy jàllale information. Déjà ñu ñuy suivre xam nañ ne site internet bi jënd nañ ko 2 at ci ginnaaw ba léegi ñu ngi koy defar, te gëm naa ne dootul mat weer wala 2 weer site internet boobu nekk en ligne, ba lépp luy information ci commune Caxar ak lépp luy lu ñu war a def pour mu visible ci commune Caxar dinañ ko ci xel di def. La ca des tamit ñu war di ko jàllale ci jumtukaay yi nga xamante ne dafa xew, muy ci groupe WhatsApp yi. Groupe WhatsApp yi ay groupe privé la. Groupe bu ñu identifié, lépp lu jógee ci commune Caxar ñu war koo communiquer, suñu service communication dana jàllale loolu ci groupe WhatsApp yi am ci commune bi yépp yi ñu xam. Kon dama bëgg wax ne amul benn groupe bu naan bii groupe bu maire la wala bële groupe bu maire sortant la wala beneen groupe la. Caxar la ñuy waxal, te Caxar wu yàgg naa di ko wax, du 266 yi nekk ci groupe WhatsApp kese. Ñooñu nag ci lañ bokk. Moo tax ñoom waruñoo jàpp ne ñoo am monopole, kenn waru cee jàpp ne fii rek la ñu war di communiquer wala fële rek la ñu war di communiquer, déedéet. Mais suñu communication dafay tasaare li ñu ci mën a tasaare ci groupe WhatsApp yi, li ñu ci mën a dugal ci site internet yi, li ñu mën a wax ci rajo yi, li ñu ci mën a wax ci télévision yi. Donc loolu laa bëggoon a dalale seen xel ne leen daal li ñuy def du pour ñun, mais pour askanu Caxar la. Te lépp lu ci mat a leeral rek, incha Allah dinañu jël jumtukaay yi ñu war a jël pour leeral ko bépp doomu Caxar boo xamante ne nii mu ngi ci biir commune bi ak ci biti commune bi, ak jumtukaay bu muy utiliser pour mën a déglu information. Loolu laa leen doon jàllale. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm. Ñi nekk ci groupe WhatsApp yi ak ñi nekk ci kër yi di déglu rajo yi ak télévision yi ak lépp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bëgg gi ngeen bëgg Caxar ak bëgg intérêt bi ngeen porté ci Caxar nan lay doxe moo waral ngeen di tout le temps ngeen di topp équipe municipale bi, di xam nan lay doxal. Te loolu rek mooy solo si, parce que loolu mooy tax képp ku yore xam ne kat ah ay la yéen sàmm bi kat bàyyiwul mukk li muy sàmm. Te yéen yéenay sàmm, yéen a yor yet bi di sàmm, ñun ñoo leen di doxal. Kon intérêt boobu ngeen ci porté, dañ ciy sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne nag dara incha Allah du leen ump ci suñu doxalin.
Ak ni ñu fas yéenee yore commune bi ci lépp lu ko mat rek, incha Allah danañ leen ko jàllale. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous à très bientôt, incha Allah. Jërë ngeen jëf.